Si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax.
Suuf si.
Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Suuf si ngay sottee ko. Suuf si ngay sottee ko, da nga koy sottee ko pare ñëwaat tëddaat ci.
Mu lay neex mu lay naqari, fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Soow mi de, njool mi. Borom soow mi de, njool mi, njool mi, borom soow mi.
Ragaluma loolu.
Borom soow mi ngay waxal de.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale booy Diop 2.
Jeex, am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, looy leer.
Jeex bi ëkk bi la, dox bi la, njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Jeex, moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb ji mooy tëdd nga.
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Yow fan nga jaar?
Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fi say morom jaar.
Jeex munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eya.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla dee la njëkk bind ko dund. Di jaale ki nga xamante ne moom mooy suñu mama Gagne Siri bi génn àdduna, mu nekk goro ci Balla Gaye numéro 2, ba pare nekk yaay ci Buri Bàccili ak ki nga xamante ne moom mooy Sumbulu. Gannaaw ba mu génnee àdduna nag, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu jëm dàqal ko fu mu jógee ak ñëpp ñu fa fekk. Di ñaanalaale sama sœur bi nga xamante ne moo génn àdduna moom it, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko aljana. Tey nag ñu ngi fii si Yaraax, ñëw seet champion. Gannaaw nag ba mu daanee ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang di Maguette Seck, ñu gisaat mu amaat beneen combat ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ndigal. Dafa dugg duggaat moom Weuz Diambar. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak fan yi lutte simple. Mi ngi def feu et flamme di bërëg ñi nga xamante ni tey mën nañu wax ni ñu ngi ci biir arène bi. Di ci nuyu bu baax a baax sama chéri, ah sama ne sama chéri Weuz xam na ki may nuyu ndax man maa ñetteel la. Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar Fatma Dia. Ginnaaw baatu auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ziar ñëpp, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi ziar Weuz Diambar. Di nuyu waa Ngaye Mexe sama dëkk, nuyu waa Yaraax bu baax a baax, Yaraax gi yëpp maa ngi leen ziar. Di nuyu ñi nga xamante ni ñooy sama mbokku séeréer yi, li ko jàppee Ndios Moon, Fimela, Simal, Yaayam, Campement, Ndangaan, Marloj, Marfafa, xam nga, Mbel Sob, Gandiaye, waa Kaolack, xam nga, waa Gambul yëpp di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu bu baax bépp fépp dëkk séeréer fu mu nekk rek, xam nga, maa ngi Weuz Diambar moo ngi lay bégge bu baax a baax a baax. Di nuyu waa axlu Kajoor gi yëpp, waa Touba, xam nga, waa Bawal yëpp, Weuz Diambar moo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di profité waale aussi di jaale Max Mbargane, yaay mi nga xamante ni dafa génn àdduna, ñoo ngi koy ñaanal fee mu jëm gënal ko fii mu jóge. Waaw, di ko ñaanal ak bépp way dawlu, ñu Weuz Diambar moo ngi lay ñaanal lu baax a baax a baax. Ñu tëdd ci lalu hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp ñu jug. Ñu nekk ci kaso yi, Yàlla na leen Yàlla dimbali ban génn, kattanal leen ba li leen liñ defoon ban dugg fa ñu bañ ko defaat. Di nuyu ñëpp, di ziar képp koo xamante ne nii rek yaa ngi bëggee Weuz Diambar. Weuz Diambar moo ngi lay ziar di la nuyu.
Di jaalewaale nag ki nga xamante ne moom mooy suñ papa Père Max, waaye juróom bi nga xamante ne moom moo génn àdduna moom it. Yal na ko Yàlla yërëm te xaari ko aljana, ndax moom wax dëgg Yàlla ñun dañ faa war a dem sax, parce que nekk na ko xamante ne suñu xarit la, suñu papa la, suñu wóllare la franchement. Weuz, tey ma fekk la ci écurie bi, ah ngay entraîné. Ñu gis Weuz Diambar ak ba woon ak bii am na différence. Lu xew? Dafa am loo bëgg a jëlaat sa place nga bëgg a jëlaat.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que Weuz Diambar bii woon ak bii, yaakaar naa ne képp ku xam Weuz Diambar xam nga ni wuute na trop. Te am na loo xamante ni dañ ko am ci làmb muy cër, te dañoo demoon ba mel ni dañ ko commencé woon a ñàkk. Ñu toogaat suñu ruq, waxtaanaat suñu bopp, xam ni suñu oto yi ñu war a dawal ak kër yi ñu war a dawal ak xaalis bi ñu war a am moo ngi CNG tëdd. Ñu dëdduwaat lépp, bàyyiwaat lépp, concentré waat bu baax a baax a baax à 100% ci làmb. Li ma doon wax rek mooy àpp bi dafa jot, àpp bi jot na, te li ci kanam rawuli bët. Es bii nii daanaka wax ji ñun wax ji li ñu war a wax sax waratuñu fi nekk sax di wax. Es bi jëf moment jëf lan toll.
Te jëf àndul ak wax. Moment wane suñu bopp lañ toll. Te su boobaa soo ko booleek ay wax rek mën na la tardeel wala li nga bëgg a wane yëpp wax ji da koy muur.
Ok.
Moo tax ins bii ni ñu focus si suñu carrière, focus si suñu làmb, nekk ci xam ni tôt ou tard dinañ yegg fi nga xamante ni mbër yëpp foofu lañ bëgg a yegg, incha Allah.
Mais Weuz, dañuy ñëw ci lutte simple bi. Gis nañu Weuz Diambar vendredi, samedi, dimanche day dugg ci àll bi. Lu xew? Ndax gis nañ ne nga bëreek ay mbër yoo xamante ni ñi ngi ci biir arène bi, ñoo xamante ni dañuy compétir. Tey boo ñëwaatee ci lutte simple bi.
Waaw, lutte simple moom comme ni ñu koy waxee rek, jaay fonde la, amul pertement. Soo si amul xaalis di nga ci am compétition, soo si amul compétition di nga ci am xam-xam, am ci ay connaissance, am ci leneen ak leneen ak leneen. Moo tax biñ ko commencé depuis suñ combat ak Maguette Seck, daanaka ci lañ préparé suñ combat boobu ba léegi bàyyiwuñu ko tamit. Te biñ ko commencé ba léegi tamit réccuwuñu ko, ndax luy wax compétition am nañ ko ci, luy li ñuy wax tour ci lutte simple ins bi nii am nañ ko ci. Ne képp kuy suivre lutte simple dem nañ ba marqué ci suñu empreinte. Ins bii nii mënoo lim 10 lutte mbëru lutte simple te boole woo ci Weuz Diambar.
Mbëru lutte simple
Géew bu ma dugg ci favori yi laay bokk. Kon loolu sant Yàlla la.
luur ngay bindu ah.
Ah, man damaa sañ a bind leneen lu dul lourd. Man poids, man non, man poids lourd la.
Lese de.
Ci poids lourd yi nii géew bu ma dugg ci favori yi laay bokk.
Ok, léegi yow avant kii Bulldozer moom la ñuy mujj, am na yeneen mbër yoo xamante ne bëri nga ak ñoom daan leen.
Gis nga, non, lutte simple daanaka loolu affaire daan ak daanu mën naa dem comme ni ma leen daanee ñu daan ma.
Ok,
Daan beeg yooyu yëpp amul importance, amul lii, ndax dañuy ñëw di wut si compétition.
mais avant Bulldozer am na ñeneen ñoo bëri loon daan
Comprendre nga? Non, xam nga nekk fii yaa bul di tudd tur sax parce que day nduru non, day nduru leneen quoi.
Non, c'est que dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Ok.
Comprendre nga? Te dañuy fo, dañuy kaf di fo di ree. Xam nga dañuy ñun jouru tabaski bi rek moo ñu fekk suñu kër. Lendemain tabaski ba semaine bii nii presque ay 10 jours ñoo ngi ci àll bi di compétir. Comprendre nga? Ak samay morom ak ñoo ñëpp Yàlla di dogal ñuy am ndam seen kaw. Loolu du suñ njàmbaarte. Mënuñu leen aussi. Ni leen mën a daanee noonu la ñu mën a daanee.
Mais tey boo ñëwee di bindu koo xam te ne tey sa adversaire lay nekk lutte avec frappe, tey sans frappe, bindu bi nu muy demee, yéen ñeen fay fekkante di bëre seen biir ba kii, wala da nga yow wala Weuz moo ko def exprès, day gis benn gaan boo xam te ne war naa bëre ak moom lutte avec frappe rek bindu mu bindu.
Waaw ti non, yow looy ma ni gan ci làmb nii, xam naa ne lutte simple sax xëy na amoo xam amoon ci expérience boobu. Bindu la rek, da ngay ñëw joxe sa licence, mu joxe licence am tirage.
Mais parfois gars yi rek di xool ba xam ñi fa nekk ak ñi fa nekkul day am.
Non, waaw, loolu lépp dañ ci am na ñoo xamante ne day ñëw yër na suñu xoolee ni oyof na.
Yow da ngay yëndu yow.
Non, ban yër, man ñi njëkk a dugg ci laay bokk, ñi njëkk a bindu ci laay bokk, mbër mu dugg ci biir géew bi ca maay fekk. Waaw, man moom làmb moom naay teel a dugg si rek.
Ok,
Tirage la rek, comme nga ni nga ñoom dañuy jël rek tirage, xool ñaar ñee war a daje wala ñaar ñee war a daje, ñu boole leen ba keroog ngeen di mbëkkante. Du ci loolu, mën nga ñëw dajeek booy, mën nga ñëw dajeek favori bi, mën nga ñëw dajeek ku nekk, Yàlla suturaal la may la ndam seen kaw wala ñu.
kon lutte simple bi am na lu mu la apporté.
Waaw, lu bari sax, lu bari.
Ok, léegi ñu gis ni léegi Weuz Diambar mbër mi moom moo ñëwaat. Weuz nga bëreeg Maguette Seck, bëre ko daan. Weuz ñu gis ni nga dugg Géejawaay, duggaat Géejawaay, lu xew? Da nga jàpp ni Géejawaay say adversaire ñoo fa nekk, lan moo xew? Le fait que nga jël tey ki nga xam te ne moom mooy ndigal ba nga génnee ci Maguette Seck.
Non, dafa tombe rek, dafa tombe rek, parce que yaakaaroonu ma sax ndax ndigal laay am wala dara. Xëy na suñu adversaire moo féetoo foofu rek, ñu jël ko. Aziz Ndiaye woo ma ne ma ndax am nga combat? Ma ne ko non, amaguma combat. Mu ne man ba xam bëgg nga ndigal, man ko ins bi combat rek koo ma jox ma bëre ak moom. Waxaale bi yàggul sax, mu dem ni ma ndigal d'accord na, ci yow la des.
Nu la taxawee
Man ko kon man d'accord na.
jël nga sa musiba nag. Mais yow avant ñu dugg si ndigal, ñu gis ni Boy Niang di ko nuyu au passage, am na benn wax bu mu wax, maa ngi la gisoon sax nga koy dugal ST. Mais Weuz waaye sa waa staff dañuy ceeñc de,
Non, bañ ceeñ ci loolu moom Maguette Seck xëy na dafa créer loolu rek.
da nga jàpp ne loolu amul.
Non, loolu amul, loolu xëy na ku ko doon def dina ma wax Weuz maa ngi def lii wala dara. Ndax
Ah, mën na la koo bañ a wax tamit Weuz, ndax sa gars yi dañoo bëgg ndam.
man dinaa pare combat ñuy jël xaalis di ko jox sama lii pour suuxal ko, jox ko ay gaal ay 200 000 boobu maa ko koy gën a soxla.
Waa di may ay 200 000.
Loolu moom wallahi azim, barki salaatul fatiha, loolu lu mu créé la, loolu amul.
Est-ce que nekkoon ni sax yow yaa joxe xaalis?
Salaatul fatiha bi nga xamante ni ci leen sukkandiku ñun.
Yi Maguette Seck wax bu xam ne dafa am ñoo xamante dañ ko woo affaire jox ko affaire mystique nagamal ko nga.
Xam nga wax yomb na, xëy na sax kooku mënoon na doon nitam ku ko yéene di ko jox, di ko jàppale ci làmb ji pour mu am ndam, mënoon na doon ku ko yéene.
Mais gàllaaj yooyu nag kan moo jox nit gàllaaj nag mboos muy
Mais mbër dina bëre, mbër dina daanu, mbër dina daanu. Kam doon am mu jiñ ko sax, kam doon àndal koo xamante ni kooku dafa bàyyi woon liggéeyam ak lépp di concentré pour mu am ndam ci kawam, mu jiñ ko. Ñun mbër ñoo daanaka ñu ñoo mel noonu, soo daanoo faa nga ut loo xamante ni diw mooma daan wala lii. Xëy na kooku mënoon na doon ku ko yéene sax di ko may xaalis di ko lii. Barki alxuraanu karim, ki ko defar loolu man xamuma ko sax.
Su fekkee dëgg la bokk, ndax man amul kenn koo xamante ne mu ngi denn si man naan day jël xaalis di jox keneen te ma nekk fi di ko.
Mais ba nga ko déggee.
Non, dama xam ne waxu naxa sa xandang la rek, loolu lu muy créer rek.
Ok.
Waaw, loolu ah su fekkee am na bokk, loolu amul.
Ok, léegi nga jël ki nga xamante ne Ndigal. Ndigal nag, quoi qu'on puisse dire, dafa marqué empreinte am, ñu koy nuyu au passage. Bëree bu neex, bu feccee bu neex, bu waxee mu neex. Am nga problème de, ndax Ndigal dafa jógee ci Jacob Balde ba pare ñëwaat fii Yaraax, kii bëre ki nga xamante ne moom mooy kii Kaw Gourdin, léegi jëlaat la. Mais loolu est-ce que yaa ngi ci yow gis nga analyse bi, yow Ndigal ni ngeen wiiri wiiri yéen ñaar?
Waaw, non, loolu du si dara, xëy na dañoo bëggante rek, carte gee ñu boole rek. Waaw, daa wure fee, ma wure fii, mu mujj Yaraax, man mu mujj Géejawaay. Waaw, revanche contre revanche la rek.
Ok, nooy waajee Ndigal, ndax ma quoi qu'on puisse dire tamit.
Waaw. Waaw, champion la.
Waaw.
Ndigal moom loo mënti wax champion la, gaynde la, der la, bërekat la, xeexkat la.
Billax biñ lay ñuus
Waaw, te am na doole lool.
ba rob, macha allah, day wax macha allah, day wax macha allah,
Waaw, yii moom kay ngandi doole yooyu la yor. Waaw, macha allah. Non, baa ma catu ko ndax doole ji wàññeeku, baa ma catu ko ndax doole ji wàññeeku.
bu ko catu. Mais nan nga gisee bëreem? Dañu gis yéen ñaar seen bëre xaw naa ruuma lool de.
Waaw, moom ndaanaan la de, bërekat la de, bërekat la, ndaanaan la.
Est-ce que bëgg nga bërekat bi?
Waaw, daf may arranger nag moom bërekat moom daanaka ci laa gën a sawar sax koo xamante ni du bërekat.
Ok, kon combat Ndigal psychologiquement amul dara lum la def?
Non, comme yeneen combat yi rek, làmb moom daanaka xëy na kuy de kii dem di compétir xamoo koy dajeel, dajeek ay ponkali ki mbër kii xamoo kii nii la mënee, di dajeek njool, di dajeek ndaama, di dajeek sonkat, di dajeek rasukat. Kon ay daanaka benn combat yi nii su ma jaaxalee kon kay compétition bi ma doon defi ci lutte simple kon jariñu ma dara.
Mais mosoo am adversaire bu mel ni Ndigal durant ba nga commencé bëree pare?
Maa ngi am non, Ndigal moom champion la.
Mais mosoo amagum adversaire bu mel ni moom?
Waaw, daanaka gis nga su ma amoon yaawu jaal sax musuma am yaaw adversaire bu mel ni yaawu jaal.
Non, mais comme ñi nga daan bëreel, ndax gis nañ ni ci Maguette Seck nga jóge avant ñooñu, ñoom Koña deux affaires yooyu. Mais adversaire bu mel ni Ndigal, est-ce que mën ngaa bëre ak moom?
Waaw, mën naa ni musuma am adversaire bu mel ni moom, mais na xam ne am na adversaire, na xam ne am na làmb.
Ndax xam ne kon am na combat.
Liñ koy gëmloo ak lim def ci boppam bi,
Ah, waxal ak moom.
liñ lay gëmloo ak liñ def sa biir bopp bi, nan bàyyi noonu.
Ah, kon da ngaa jàpp daa am luñ koy gëmloo.
Waaw, mooy ñu bari liñ gëm rek, liñ gëm ci Weuz Diambar.
Ah, ay booy bi ci Weuz, Weuz am nga combat yow it.
Waaw. Waaw, am naa combat, am naa combat kay, am naa combat bu rëy sax.
Aha, mais bu ñëwee ci cadre bëre, yéen ñaar ku dàq bëre ci cadre bëre?
Ah, nan bàyyi nit ñi analyser rek, ñun moom ay xale yu ndaw lan, xam nga, nekk di tàggat suñu bopp, nekk ci formation di jàngantu bëree nii rek. Waaw, peut-être moom moo ñu dàq bëre de, ñun moom. Waaw, mais si jour ba moom xam naa ñoo dàq daan moom.
Non, Ndigal, xam nga yow sa combat ak Boy Niang dafa am loo ma ci waxoon, mais sa combat ak Ndigal nag da ngay cons wala da ngay bëree, ndax Ndigal mënoo koo def prix bip. Ndigal mënoo xeex ak moom yóbbu ko ardo, te dañoo bëgg a gis Weuz Diambar buy xeex. Est-ce que mën ñeme ngaa jàmmaarloo ak Ndigal xeex ak moom?
Ah, làmb ji de moom daanaka jarul ñuy nekk fii di wax, parce que ni fii moom mënoo fee wax loo xamante ni mbër waxu ko fi. Yaa may dégg, da ngay ñëw jour ba li may indi moom dina ko xam, dina xam ne nag waaj naa, dina xam ne nag waaj naa, waaj naa,
Waaw, bëre ngay de wala indi? Dina xam ni kon moom musul bëre ko,
dina xam ne waaj naa.
dina xam ne waaj nga ci ban côté, ci xeex wala ah.
Waaw, su ma waajee ñëw dina xam ne mbër mi waaj na.
Kon ba da ngaa jàpp ne attanu sa waay,
Waaw, baax na, nañ ci yegg rek le 12 novembre yàggatul.
mais moom nee na moo aay ci booy yi nekk si yoon de.
Waaw, baax na ak i booyam, man du ma booyu kenn, du ma xaleb kenn, nampu ma weenu kenn.
Wax ni
Maa xees rek mais du ma liir. Damaa sangu rek mais nelawuma de, du ma gënab kenn.
ah, parce que non, ay Weuz Diambar ñii ñi ma bëre bu dul ñoom, ay Weuz Jàmbaar ñi
Waaw, na ko teg foofu rek, na ko teg foofu ba jour su boobaa loxo dina dar gémmiñ te du yóbbu dugub,
loxo dina dal gémmiñ,
te du yóbbu dugub. Wallahi dina am lu ko bett,
mais moom mais ay booy yi xasaw lay entraîner.
wallahi azim dina am lu ko bett le 12 incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Incha allah
Ndigal li nga am loola bett lool.
du ko bett. Combat ko dina gaaw. Yow ko dafa mel ni ngay waxee nii combat bu gaaw nga bëgg ah.
Lu mu combat bi lu mu laaj ñu def ko, ndax ñun ins bii nii moment yi ñuy taxee, moment bii ñu nekk nii moment yi tembe may wax ak ñoom nii, samay sans morom mën nañ taxaw fii ñu samp contact fii ba suba doo gis ma xaxat.
Mais dafa mel kon Ndigal bu ko neexoon mu ñëw ngeen contact ba pare soog a bëre wala ñu boole leen entraînement.
Lim mën ci laa koy fekk si, Combat à l'usure, à l'usure.
Mën ngaa bëree moom à l'usure?
Bëreewuñu, bëreewuma ak yow prib dib de.
Da ngay cons.
Dinañ cons làmb ji.
Mais yow da nga koo mënul def prib dib nag.
Waaw, baax na. Lim mën, lim temps yi li mu indi. Ci loolu laa koy fekk si.
Mais moom day est-ce que xam nga ne
Loo ut ci lu mu ut ci coffre doyul.
moom ndigal waxal ak moom.
Lu mu ut ci contact doyul. Lu mu ut ci xeex doyul. Lu mu ut ci bëre doyul.
Mais moom ay ñi
Ñeent yi laa la dénk te na nga ko indi.
Contact, coffre.
Contact, coffre, bëre, xeex.
Ah. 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 Ñeent yooyu yëpp.
Ñeent yooyu noonu.
Loolu mën nga koo bëre ci rakin tak.
Lu mu ci indiwul doyul laa la wax.
Ah. Kon lu mu ci indiwul ba day métti si moom.
Na indi yëpp 100%.
Mais nag moom nag loolu du métti si moom parce que sañ nga koo bëree loo ba mu wàcc.
Naa ko bëree loo ba mu wàcc ci biir géew bi. Ah, comme moom noonu ne loolu lay lindi.
Yow mënoo koo bëree loo ba mu wàcc.
Waaw, da doon làmbatu rek, mais daj na jàmbaar yi ngay waxal de ba doon siggil ma lay seen.
Mais ko dërit Balla Gaye dañoo xew de.
Waaw, man aw ma ak ñoom affaire, man ndigal laa amal affaire.
Mais moom ñi muy kontagal ñoom ñëpp dañoo am combat.
Waaw, ñoom ñëpp dañoo am combat, man tamit ñi may Waaw, yàlla baax na, man ñi may contactal ñoom ñëpp, ñoom tamit am nañ combat.
Moo tax dina yomb si moom. Oh. Ndigal dafa pare de.
Waaw, damaa bëgg mu pare ma pare.
Seetaan nga combat am ak Jacob?
Seetaan naa combat am yëpp.
À l'usure la ko yóbbu.
Ñun ndigal bi muy bëree ñun duggaguñu ci làmb.
Kon mu la njëkk a bëre nga ko.
Fuuf, ndigal bi muy bëree ñun duggaguñu ci làmb.
Kon da ngaa bëgg wax yow ndigal la
Ñoo ngi jàng boobu ñun ñoo ngi koy seetaan di ko suivre ba ni muy bàyyee làmb di ñëwaat.
Da ngaa bëgg wax ndigal moo la mag.
Ah, moom koy xam na ni loolu jar na laaj sax.
Eh, ndigal magul la de ba.
Waaw, maguma garaaw, man maa ko mag kon. Waaw, man maay paa bi kon.
Mais Weuz, dafa mel ni combat bi am na lum la jaral te dafa am loo bëgg a wane.
Làmb moo ma jaral, du combat bi, Fatma Dia.
Mbaa kon pare woo combat bi?
Làmb du làmb, du combat bi de. Moment yi ñu taw. Làmb daf ma jarañ.
Lan moo tax?
Te ku ma ko nar a xañ ma jël sa bakkan.
Lan moo tax loolu?
Damaa xam ni leneen lu ma def du sama cër, du sama yëf. Làmb mooy sama cër te làmb mooy sama yëf.
Est-ce que nekkul tamit ñi lay jëwee ne da nga lambe, da nga jaytaar, moo tax nga bëgg a wan ni carrément léegi yaa ngi lambe?
Non, gis nga suñ génnoon nii, soo ma fekkoon ma pare entraînement nii ba ma solo ba daaw, doo dox ni kii mbër, kii mbër la wala dara.
Est-ce que tamit nekkul loolu moo tax tamit?
Su duggee ci biir géew di nga xam ni mbër waadaa ngi nii. Gis nga làmb ak or làmb dafa bokkul. Yaa may dégg? Man làmb su ma koy def damay làmb, su ma si paree nag pare naa ci, muy bëgg sama bopp bi ma nit ñi xamee, bi ma judduwaale. Ñun ay taalibe Cheikh la, taalibe Cheikh ku ko xam-xam ni day bëgg boppam, ku ko xam-xam ni sañse fii la ko def.
Dëgg la, day bëgg boppam.
Te man ku ma xool xam ni man taalibe Cheikh la.
Mais yow lan lañ la dee? Ñu gis
Deewuñu ma dara, gëm-gëm rek laay demee ak wóolu ak yaakaar, moom rek laay demee.
Tey bu la ndigal woo woon ci xeex ne la tey dama bëgg ñu xeex par soog a bëre, pare nga?
Ñeent yi ma la wax, yi ma la yóbbante pour nga wax ko, da nga koo déggul.
Mi ngi lay dégg.
Ma waxaat la ko, ma waxaat la ko.
Est-ce que man musuma gis Weuz xeex? Jàpp daan rek laa gis ngay def. Te mënoo koo jàpp daan.
Soo mënee Soo mënee bëre daan yomb la, ay xeex yi sa coono lay doon ci yow.
Mais Ndigal moom prib dib bi nga doon wax naan ay damay cons, ndigal ku mu cons ak yow nga yóbbu ko mu yóbbu la à l'usure, da lay bàyyeeg affaire bi nga defa def ba sonn mu daan la dem yoonam, moom daan la mën nee na.
Daan la mën. Fatma Dia, li ma la dénk, yóbbante bi ma la nar a yóbbante nii duggul sa bopp bi de, dafa dugg fii génnee fële.
May waxal man bu ma yóbbante moom mi ngi lay dégg, waxal ak moom.
Ndigal loo ut ci coffre doyul, loo ut ci xeex doyul, loo ut ci contact doyul, loo ut ci bëre doyul.
Dégg na ko.
Dégg na ko.
Dégg na ko.
Ñu jàll ci leneen.
Ñu jàll ci leneen. Léegi ñu ñëw ci écurie bi, taxawaayu écurie bi instant bi fan nga toll, ndax gis nañu Weuz écurie bi am na loo ma waxoon ba mu lay mujjee jël. Changement mi ngi ci ak tamit booy yi ak écurie bi, Weuz nan la nar a jëlee ay responsabilités?
Waaw, écurie bi moom ren macha allah, macha allah kaana di ñaan yàlla, yàlla dolli ñu sutura, di ñaan yàlla, yàlla kattanal ñu, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy suñu ay coach, muy coach wu Caca. Kooku bi mu ñëwee ci écurie bi ba léegi macha allah dañuy def ay performance.
La recruter. Ndigal.
Waaw.
10 coach la recruter.
Waaw, ñun suñuy coach doy nañu macha allah kaana. Waaw, ñun suñu coach wu Caca ak Père Vieux Seck ñun doy na, ak Pape Saliou ñun ñooñu doy nañu.
Doy nañ ci ndigal.
Waaw, ak sama coach Weuz, Weuz borom Thiès. Waaw, kooku doole ji nekk fii moo ko fii roof. Waaw, kooku moom mooy loolu. Ñun suñu coach doy nañu bu baax a baax a baax a baax. Di wax suñu coach wu Caca liggéey bi ñuy liggéeyal depuis saison ba ñu génn, équipe bi dafa def ay performance yu garaaw, ay ndam rek lañ tegle. Daanaka benn défaite moo fa dugg, te kooku benn défaite moo fa dugg si, te kooku dafa yéex a ñëw ci entraînement yi, da bàyyi ba am combat, combat bi des ay 2 semaines mu ñëw. Mais ñi si des ñëpp combat yëpp ay ndam lañ ci jëlee. Mbëru lu simple yi nga xamante ne nii danoo demoon te amoon ay drapeau tëleen, ñuy génn ñu leen di daan ay premier tour ak deuxième tour. Ren bi ñu ñëwee daanaka man mën naa ni suñu équipe ñoo ëpp ay drapeau ren.
Ci lutte simple sama écrit moo ëpp ay drapeau.
Macha Allah.
Su fekkee ci poids léger bi, bébé Ama day jël ba doyal.
Bébé Ama, waaw.
Moom day wàcc ci lutte simple bi, day def ci presque ren def na deux trois combats, trois victoires ci arène bi. Baara original aussi jël na ay drapeau yu bari. Man tamit jël naa ay drapeau yu bari. Jama Noir ren am na deux combats, deux victoires, ñaari grand combat yëpp Yàlla defal ko ci ndam.
Ok.
Moom tamit jël na ay drapeau lutte simple yu bari. Xam nga sama booy yëpp ñi nekk écurie ba, ñi ci am combat yëpp, Yàlla suturaal na leen. Ñi waaw, macha Allah, ren moom liñ am suñu écurie musuñu ko am.
Kon am nga ci satisfaction totale.
Di ko sante Boga tamit, suñu président Boga ak Pape Saliou ak Père Vieux Seck, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk écurie bi, ak Fallé Raax, ñoom Africa, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, ndax gis nañ liggéey bi jaar na yoon bu baax a baax. Di sant ñi nga xamante ni ñoom laay àndal guddi ak bëccëg. Kooku sax du ma ko sant, muy borom Kaolack laay Njomboor, ñu koy wax Aliou Thiam. Kooku mën naa du sama xarit, du sama Seex la, ndax fu ñuy dem ñooy ànd ci lu simple yi. Day tëj place am, bàyyi ay soxnaam, bàyyi njabootam, ànd ak man ci àll bi. Tabaski sa talu ko, man la nekkal ci àll bi ba soxnaam meru ko ci. Ngañ tamit Yaxya, kooku sama bras droit la, sama lépp la. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Di nuyu Ron, koo xamante sama compagnon de guerre la, fu ñuy dem entraînement ñooy ànd. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm Thier bul jum, sama doom yaay, maa ngi koy gërëm. Di gërëm Saa Taala Mbay, combat bi combat am la, ndax daa am fu ñu jëlee woon, am fu ñu indi, te xam na ni moom combat bi combat am la.
Mais tey journée bi ngay bëree, lan nga ci woon wax? Ndax gis nañ ni journée bu mag la. Tapha Tine Eumeu Sène, Coly Faye 2 Thiatou Daouda Fall, Weuz Jàmbaar Ndigal ak yeneen combat yi taxawul, ñu ne claf lañ tëgg. Est-ce que tey journée boobu lan lañ ci mën a xaar Weuz Jàmbaar ci côté mobilisation, ak tamit journée bi nan nga ko gisee, ak lan ngay wax waa Albourakh Events?
Waaw, dañuy am contentement bu baax a baax a baax ci ñëwaat Albourakh Event ci làmb ji, ndax bi ñëwaatee ñun suñu mbër yu ndaw yi ñu ñëpp suñu xel dafa dalaat, macha Allah. Ndax làmb commencé woon na naan làmb dee na, làmb lii ne, moom mu ñëw xoolu journée bi lim taxawal, Eumeu Sène Tapha Tine, loolu rek doy na bés.
Macha Allah.
Nga ñëw jël ci ñi nga xamante yi ni ay espoiru làmb la, ñi nga xamante yi ni mënoo tudd làmb ci seeni morom te tuddoo leen.
Ay espoir.
Armée, mbay guy gi, Caatu Daawda Fall, Coly Faye 2, Wës Jàmbaar, Ndigal.
Te ñoom ñëpp ci victoire lañ jógee. Ah. Weuz Jàmbaar Ndigal.
Journée boobu noonu, loolu est-ce que amateur yi capable na lu consommer loolu?
Arène nationale da guichet fermé la.
Qui se fermé lay doon. Te li ma doon wax Aziz Ndiaye rek, kii nii Baye Ndiaye, muy combat yooyu, combat spécial yooyu noonu yëpp tournoi la, tournoi sax la ko waroon def.
Moo tax grand combat tournoi la. Non, loolu tournoi la, dañ leen a piégé, mais tournoi la.
Waaw, baax na, suñ ko loolu doon dàq sax daan daje.
Daan daan daje la.
Waaw, ay demi finale, quart de finale, quart de finale, demi finale lay doon ba finale, waaw.
Ba final. Mais Eumeu Sène, Tapha Tine bokkuñu ci.
Waaw, non, ñooñu moom suñuy grand lan, di leen ñaanal ñoom, nañ leen ñaanal wér ak bépp mbir boo xamante ni journée boobu yaa ngi ci, ñu ngi lay ñaanal wér, Yàlla may la ba doo blessé.
Ok. Kon mën nañoo xaar foofu lamb pur et dur.
Non, loolu moom làmb loolu jarul sax di xalaat naan xaar ak, ndax lii nii ñoom Baye, ñoom Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñooñu ay amateur la, xam nañ lu neex. Ñooñu duñu ngaaka ci làmb, te seen journée te seeni journée dafay neex.
Yeneen combat yu ndaw yuñ bëgg a taxawal nii yu garaaw.
Ñun dañ doon ñaan Yàlla di bëri seeni journée ba Yàlla dogal ñoom ñu ñëw tëgg lu neex lii.
Macha Allah.
Ñooñu dañ leen war a ñaanal jàmm, ku mel ni Aziz Ndiaye ak raqam Baye Ndiaye Alburax, ñooñu dañ leen war di ñaanal jàmm ci dëkk bi, ndax ñoo xamante ni dañuy créer emploi, même bu dul làmb, hors làmb.
Bàyyi
Xoolal société yi mu créé, ay diwil J'adore.
xoolal jumaa ji rek.
Xoolal huile J'adore bii nii, man mayge yi may ree li des fois non xaar, dafa am loo xamante ni dama koy, ndax man ku ma jàppale yow, man dama lay jàppale.
Yaa ngi publicité nag de.
Démb bi ma duggee ci mayge bi, sama xel nekk ci mayge, mu dugg ci mayge bi di reer, dama ne ko ban dëwlin la ma ngay toggee, mu wan ma benn.
Bu dee loolu J'adore rek.
Non, dafa am benn bideel, xaw ma ban bideel la, xaw ma zadi, xaw ma ban bideel la.
Bu xoolal bu tudd ay bit ay kii.
Ma dem si bikit bi ni ko aal ma bideel boobu, mu jël, ma ne ko bii wóorul, jëlal.
Mu indi J'adore.
Ma jëndal ko bideelu 5 litres gratuit, may ko ko, ne ko del jaay bi, ñamal bii nii.
Day jël
Man ku ma jàppale ma jàppale la de, loxoy Kajoor dafay weesaloo. Te di ñu ñaan képp koo xamante ni fan sa Weuz Jàmbaar nga wala waa Yaraax, nga commencé di consommer diwlin J'adore. Te am na benn ceeb buy génn tamit.
dëgg ma ne xoolal ci waawoon rek jumaa ji ñu fa def, ñun taalibe Cheikh yi dañ cee kontaan.
Waaw, loolu ñun taalibe Cheikh, non du bu dul taalibe Cheikh, waa axlu baytu rasul yëpp si kontaan.
Àdduna ci kontaan. Billaahi aha.
Képp kuy jullit rek da nga am contentement ci loolu.
Dëgg la.
Man mooy sama royukaay ci yoon wi.
Macha Allah.
Ñoom Ñooy samay royukaay ci yoon, ndax dama bëgg li ñuy def mënu ma ko de, mais am naa yéene bi.
Macha Allah. Macha Allah.
Moo tax dama leen di ñaanal, di leen ñaanal, yal na leen Yàlla, yal na leen cat seexlu, yal na leen Yàlla jàmmal, yal na Yàlla guddal seen fan, Yàlla bu seytaane mën si ñoom dara.
Allahumma. Léegi côté mobilisation.
Lépp lu ñu mën ren yal nañ ko mën, yal nañ mën triple daaw.
Léegi fi ñuy tëjee mooy mobilisation bi, lan nga wax waa Yaraax, combat bi ak ban importance la am ci sa carrière?
Waaw, combat bi moom ay ñoom di woo Cheikh Diouf, Cheikh Garga Diouf, sama doomu ndey, sama doomu yaay, Moussa Gueye borom Maroc, Daouda Diop, xam nga, di woo mafia bi nga xamante ni mooy mafia yëngal baaraay, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Mambay, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Abdou Diaw bu ndaw ak sunu yaay bi nga xamante ni mooy yaayu fan si club bi, muy Aju Diop, marière bu mag bi. Làmb ci sa làmb la. Di woo Diop Ndiaga, Serigne Bay Malay, xam nga, Galas, yéen ñëpp ñoo ngi leen di woo. Waa yëngal baaraay yëpp, képp kuy marieur, Weuz Diambar jël na combat bi teg ko sa loxo. Di woo sama benn grand Lay Goote, ñoom Aliou Thiam, Younous, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di jël combat bi spécial di ko teg sama benn doomu ndey, mu ngi Touba. Papa DG, papa maa ngi lay ziar bu baax a baax, sama DG bu mag bi. Làmb ji sa làmb la, loo ci deful nag ci yow la, yaa ma gën a xam. Di nuyu waa États-Unis, ñoom Matar Dioum, xam nga, ñoom Mansour États-Unis, sa mafia bi nekk États-Unis, ñoom ñëpp Weuz Diambar mu ngi leen di nuyu, di leen woo ci làmb ji bu baax a baax. Waa Maroc, sama mag yi nekk foofu, ñoom Seydou Gueye, xam nga, waa ñoom Serigne Gueye, ñoom Seydou, ñoom Moussé, ñoom Gambu, képp kuy def transport Maroc Sénégal rek, Weuz Diambar mu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Pape Talla, ñoo ngi leen woo bu baax. Di woo waa Touba, waa Ngaye Mexe, Talla Baye Fall, Pablo Fall, Ndiaga Sita, yéen maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax. Ñoom Alu Apple borom Colobane, di woo ferrailleur yëpp, képp kuy def ferrailleur, képp kuy def ferraille rek, Weuz Diambar mu ngi lay woo ci combat bi. Muy ñoom Saliou Colobane, Saliou John, xam nga, ak raxam Axma, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Waa Difoncé, Weuz Diambar mu ngi leen di woo ci combat bi. Waa Castor, waa HLM, ñoom ñëpp Weuz Diambar mu ngi leen di woo. Di woo mool yi nekk Yaraax, képp ku yor gaal rek, mool yëpp Weuz Diambar mu ngi leen di woo. Sidi Diagne, sama doomu yaay, sama doomu ndey, kooku combat bi sa combat la, yow xam nga, man xam naa. Waaw, di waa sama mag yi, ñoom Ibra Gueye, xam nga, ñoom Doudou Si, ñoom Nalla, ñoom Binta Si, xam nga, ñoom Amadou Sané, ñoom Doudou Sané, ñaancoo yi, sama doomu ndey, sama doomu tante yi, ñoom ñëpp, waa kër ga ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Ak waa Ngaye Mexe, sama papa, waa kër Baye Malick Fall yi, képp kuy bëggee Weuz Diambar wala nga am cofeel ju ndaw ci Weuz Diambar, Weuz Diambar mu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. Waa Dalifort, waa Cité, waa Maris, yéen ñëpp Weuz Diambar mu ngi leen woo ci combat bi. Ngeen ñëw jàpp si, xam ne bés bii nii seen bés la. Ñoom ñëpp bawuma ci kenn. Waaw, mbëru Dalifort yëpp, mbëru Yaraax yeeg, mbëru Daaru Salaam yeeg ñëpp, Weuz Diambar mu ngi leen di woo ci combat bi ci barke Seydina Mohamed.
Amoon mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Weuz Diambar, di ko félicité wat nag bu baax a baax, di ko wax le meilleur reste à venir, parce que nit moom boo amee jom rek, yow fi nga bëgg a jëm da nga koy ñeme. Te franchement nag fi mu jëm ñeme na ko, di ko ñaanal Yàlla rek, ah bon vent, di ko wax bon vent. Xam nga li nekk ci kanamam yëpp nekk lu nice, macha Allah, mu nekk nit ku baax, nekk koo xamante ne moom suñu nit la. Kon li ma wax rek, gars yi nañ xaar, ndax fépp foo xamante ni rek nee naa la mbër nga, xeebuñu kenn, ndax nee naa leen journée Albourakh dañ cee war a liggéey, ndax ki ko tëgg mu nekk Baye. Man moom nee naa Ndayanta mooy sama xarit, ak ki nga xamante ne moom mooy Aziz, taalibe sëñ Babacar yi. Te kenn ku nekk nag la nga am moom ngay tiitaroo. Ñu ne ñu nekk ay taalibe Cheikh, te ñaan Yàlla di nekk taalibe Cheikh. Kon donc suñu mbokku pas-pas su tëggee dañ ci def lu ñu mën ak lu ñu mënul ci barke Yonent bi. Te Baye moom suñu xarit la, suñu frère la, di ko ñaanal Yàlla rek journée bi am réussite totale ci barke Yonent bi ak ñi fa nekk ñëpp. Weuz, kontaan naa ci yow.
Waaw, di am contentement bu baax a baax a baax sama ñetteelu kii bi.
Sa ñetteelu papa.
Yow yaa ngi sama tante suñ la déggee.
Sa ñetteelu papa. Yow yaa ma may sa papa.
Waaw, ah yow yaa ko nopp, yaa gis sama papa nii dem.
Yow mayoo ma sa papa yow.
Ah yaa ko nopp, man la mën naa la ko may, loolu du dara.
Moo may papa de.
Waaw, loolu du dara. Waaw, di sant ñëpp, di la jégalu tamit, ndax tey moom dox nga ñaata kilomètre nga dox.
Non tey kay li ma dox loolu dafa bari. Weuz sonal nga ma yow, yaa ma lakkal, yaa ko def exprès.
Yaa ngi sa cameraman moom daa yaa ngi sa cameraman, dama leen bëggoon wax li mu bëri di daj. Gis nga ganus gi ngeen dox tey moom foo tëdd di nga nelaw, seen tànk yi dina métti.
Non man ba pare war a dem defi nii
Saa yi dafa ñëw di ñàngal rek naan waay waay ak taw bi.
ak taw bi nii.
Waaw, mais noonu la, lii day wane day liggéey bee ko laaj, day wane ne liggéey bi jaral na leen.
Aha, noonu la liggéey bee ko wane.
Te nit soo bëggee dara faaw mu jaral la, lu bëggee dara faaw ngay dem di fi ngeen di fekk mbëri, xam nga ruqe na lool, sori na, mais di leen ñaanal rek ngeen dem ba yor seen yëfu bopp, di toog di yónnee.
Allahumma
Loolu day ñëw léegi incha allah rabi. Yal na leen Yàlla kattanal, yal na leen Yàlla dooleel ci li ngeen nekk, Yàlla yëkkati leen ci ba ngeen gis seen bopp ci barke Nabil Moustapha. Waaw, kontaan naa.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax.
Suuf si.
Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Suuf si ngay sottee ko. Suuf si ngay sottee ko. Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat ci.
Mu lay neex mu lay naqari, fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Soow mi de njool mi. Borom soow mi de njool mi, njool mi, borom soow mi.
Ragaluma loolu.
Borom soow mi ngay waxal de.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale booy Diop 2.
Jeex, am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, looy leer.
Jeex bi ëkk bi la, dox bi la njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Jeex, moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb ji mooy tëdd nga.
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale.
Yow fan nga jaar?
Fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale. Fi say morom jaar.
Jeex munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.